Sëñ bi damaa woo ne ma dafa am ak jaaxle lool ci liggéey bi, ndax ndox mi da ko jaaxal lool daal, ndoxum Touba. Mu xam ne Touba ci kanam kat jumtukaay Sëriñ Touba la, mu bëgg ñu jàppale ko liggéey bi, jàppale ko ci ndox mi pour ma sëñ Moussa Dieng. Dégg mooy sëriñ Mountakha di ko laaj ndigal wala laaju moo dara, moo ma téléphone wax ma li ma wax ne man ma nañ ma ko yoral, ni ma jàppale, nañ ma jàpp ci ndox bi, jàpp ci Moussa Dieng, naa ko mu ñëw ngeen waxtaan ci baax a baax, yow loo ci xalaat nga wax ko, ñu ànd ci liggéey boobu. Loolu mooy sababu moo bi mais boo ma ne sëñ Moussa na nga ñëw, waaye sëñ Bamba Sarr na nga ñëw, Abdou Fara mi moo yor seen numéro. Ma daal woo sëñ Moussa Doyeli mais ne ko na nga ñëw ndax waa retraite. Li ma jublu mooy ñetti kuréel yi xam ne seq liggéey bi, maa uramati yow lañ jox liggéey bi, yow mi lañ wax jàppale, ndax gis nañ ne am na sooxe te Touba ci kanam ak li sëñ Touba la, jumtukaay sëñ Touba ñu ci nekk, li ñu am moomu ci dara. Bu sëñ Mountakha ne na fi tey, bu ñëm fi tey, ñun ñëpp sëñ Touba ñu bàyyi. Bi ma la wooyee nga ñëw, ma woo sëñ Bamba mu ñëw mooy itam ci laa woo si Moussa Doyeli li ko ñëw, yéen arrêté, yéen xam terrain bi, xam jàngoro yi fi nekk ci dëkk bi, ma bëgg ngeen retraité fu jàngoro taxaw ngeen samu ci seen baaram ne ma bang jàngoro am na fii. Bu ñu xamee jàngoro yëpp fi mu nekk ci dëkk bi, ñu jóg wut suñ ko saafara. Saafara si yow mii la ñuy Moussa, yow mi yow mi liggéey ànd yow liggéey bi. Touba ci kanam nag moom li ñuy doxee lañ bëgg leer ñëpp. Boo ngeen gisee nit ñi am ci yéen kóolute, jëkk seen àll yi jox ak leeral képp la. Nit ñi képp koo xam yaa ngi jiit seen kanam dee leer la yéen def si diggante ñoom, koo defuñu bala fi ak koo mën a doon. Loolu na leer, leer ak ñu leer bi ko bàyyi teg bi ko bàyyi ëllëg. Man nag lu ñëppee leer man génn naa ci. Doomi aadama yi jël seen àll jox ñu ngir Sëriñ Tuubaa, fi ñu leen ko laaj nañ lu ñu mën nañ ko def fi ñu xam. Lii mooy saw mooy Touba ci kanam. Bu ñu demee bay am ci kuréel yi bari ci dëkk bi, waaye bu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa demee ba xalaat ne Touba ci kanam kat mën naa jàppale ci maa uramati ci ndox mi ngir ñu am ci solution, du ci xaalis bi ñu yor, du leen, waaye pas-pas la xool ci ñun, yaakaar ne bu ñu ko joxee, bu ñu joxee pas-pas te pas-pas lu mën amut, pas-pas boobu la Sëriñ Muntaxaa xool ci ñun, moo tax mu woote na ñëw liggéey Sëriñ Tuubaa ànd ko Sëriñ Moussa Dieng jàppale ci liggéey bi. Lii mooy sababu woote bi. Ofor Sëriñ Bamba, maa ngi sant Cheikh Fall, mais li wax léegi leer na nañ, xel moom daa jibluwut, te dañoo wax bu xol bu wax bu jógee ci xol, ci xol lay tàbbi, waaye bu jógee ci nopp, bu jógee ci aw làmmiñ ci nopp la yem. Am loo xam ne ku dégg da ngay xam ne xel nangu na ko daal, ak lu xel nangu ak lu xel nangu dafa am. Parce que dañuy wax ne nit ki bu jéem lu mënut keetaan ma njëkk sonn. Kon ñun ñuy dox lu leer nañ lañ bëgg a dox. Lii laa Sëriñ Tuubaa jox nañu ndigal, nañ fas yéene ànd ñoom, ànd ñoom ci liggéey bi. Liggéey bi dañuy ànd ci lépp lu ñu def nit ñi dañ ko xam, fu ñu dugg dañ ko xam, daa leer nañ. Bu ñu kenn nag jëm a indi ci benn ay lu ñu tëral ay procédure ay nangam nangam, lu ñu def na dañ ko yëgal yéen ñi état bi, état kenn mu ko jiitu, ndax ñu ci état bi bokk, moo ñu ko ñoo ñu ambaale. Waaye nag dañuy bañ ñu dem ba ca biir tim ñu naan te élection ngoon ñu dig dig yoo xamuñ ko. Wax naa fii gars yi neen am na daje yoo xam bu leen ci demati, wax naa leen ko. Lu tax du leen ci demati? Man leen la ñuy wax duñ ko def. Tey Touba Ca Kanam lu wax da ko fas yéene def. Bu dee andee nag fekkee daje boo xam ne lu ñu dajee, lu ñu dajee duñ ko wax, lu ñu wax duñ ko def. Boo leen toppee dañu jàpp ñu war a yéen. Te doomu aadama kaddu képp la am. Kaddu mooy dugal doomu aadama ci lislaam, mooy génn ci lislaam. Asgor bu xasee wax na ko kaddoom moom, bu moom kaddoom Touba Ca Kanam loolu mooy yëfam. Kon yéen daa fas yéene ngeen jóg liggéey Sëñ Tuubaa, woote Sëñ Tuubaa. Man nag ay tappale mun xëy ma ci kon xaw ma ci dem fee ak lu ngeen bañ mu leer bu ko yëg. Lu may dana leer, dana jant di gindi di, ndax Sëñ Tuubaa rek mooy bàyyi ci fi. Sëñ Tuubaa képp ma ci bàyyi, yéen ñi moo leen ci bàyyi yéen itam. Pas-pas boobu bëgg maanaam pas-pas bi la soxla ci yéen, am na ngeen ko man koo bokk pas-pas laa waxoon. Lii nag amu ci Samba, amu ma Demba, kenn ku ne amu ci sa wàll, ne kenn ko jàpp yow yaa ko doxal. Habib Mbacke daal ci kanam yaay moom nit ñi, moom ma leen yilif ma fi kenn te bëgguma yilif kenn, soxla ma ko. Man ab taalibe laa fa seen doon, ndax maa am yow lépp jàpp Sëñ Tuubaa jëlee ko ab taalibe. Kon daal sëñ Ofor, sëñ Bamba, li ñu ñaan di ko ñaan si Moussa mi nga xam ne yow lañu teg liggéey bi ci loo soxla, ubbil buntu ci Touba Ca Kanam. Lépp loo xam ay moyen la te ñu war ko am, Touba Ca Kanam da guti, te lu wut Sëñ Tuubaa dañu ci dimbale. Sëñ Tuubaa daa waxoon ne katabtu fi bahri anni laa amud yadi ila nasaara abidi maa wa tiini yadi li muxnin karimin naafiin samani la drahim taati mu shayatin. Waruñu taal kenn loxo, ndax lu wuti woon nañ ko am, ndax jaamu Yàlla ak liggéey fi am, lu liggéey day am, suñ jaamu Yàlla, Yàlla dimbali. Kon maa ngi woon ñëpp ñu jaamu Yàlla góorgóor, te liggéey bii nañ ci sax ci tànk tubéy, dégg nga, fas yéene ànd yéen ci loolu yi. Daanañ ump am yu war daawuñ ko xam, te nit ki bu ngeen fas yéene ànd ànd leer, bu leen umpante, dellu wax dëgg, ndax wax dëgg bu yàq ànd ànd Yàlla taxutoon. Waaw, kon daal loolu laa amoon ci wax, maa leen jégalu. Bu ngeen xëy ba te yéen toog, kenn ko jël sa temps def ko ci ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Kon sant nañ leen, gërëm leen leen, ñu ngi leen ñaanal sëñ Abdou Diagne, waa plombier bi, yéen itam liggéey baa ngi nii rek, ndax mbirum ndox lañu wax te kenn ëpp leen ci. Sant nañ leen, gërëm leen leen. Kenn ku ne ci yéen gis nañ taxawaayam ci Sëñ Tuubaa, Waaye nag kenn ku ne jàpp ne yoru Sëriñ Tuubaa liggéey liggéey. Waaw, lii nag man amuñ sentiment, dama ko wax, ndigal la ma sëriñ bi jox, naa ñu jàppale ko ci, fas nañ ci yéen jàppale kam tulaay kattan. Maa ne ko yéen ñi nga xam ne yéen yor ndam li, ndax luñ ci liggéey suñu tur yi ñu tudd, waaye liggéey bi yéen la. Kon sant naa leen, gërëm naa leen, maa ngi ñaan Yàlla ngeen taxaw fi Sëriñ Tuubaa. Waaw, kenn ko yaa xam sa bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon liggéey baa ngi noonu ci kaw ci kanam rek. Waaw, buñ ci dellu ginnaaw mukk, nañ gës mu Yàlla. Kon muy noonu, bu ñu jógee fii tey jii, balaa màgg gi wala balaa bis yi des, Sëriñ Muntaxa gis na am soppiku, te loolu mën naa nekk baax. Jërëjëf.
Mbokk yi, gis nga, ginnaaw bi ñu tënkee ba pare, gannaaw bi Touba ca Kanam it dégloo mboolem ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo yore ndox mi, Sëriñ Abibu leeralaat ne Touba ca Kanam yorul ndox mi, waaye am na ndigalu jàppale leen, ni mu amee ndigalu jàppale mboolem kuy yëngu ci dëkk bu sell bi di Touba ak lépp lu dëkk bi yittewoo. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne fii ak màggal soriwul nag. Kon nag kenn ku nekk bàyyi xel ne mbooloo mi daje fii amul fenn ci àddina fu muy daje du Màkka. Ndakaaru gee nga xam ne toll nañ ci 4 million doomu aadama, am nañ KMS 1, am 2, am 3, taxul Ndakaaru ndox ma mat. Te lii daje fii Touba ëpp na fuuf la yeewoo fa Ndakaaru. Ñee ngi naan 5 million, ñee ngi naan 6 million. Kon nag xoddeeku balaa ngaa lakkale. Na kenn ku nekk xam ne waajal màggal bokk na ci nga faggu ay jumtuwaay yoo xam ne danga fay taataan ndox di ko denc. Ndax kat li wér te wóor mooy diggante fii ak màggal, képp ku la ne mën nañoo lijjante ba ndoxu màggal du manqué, loolu xëy na wax lu neex nit ñi la ak wax lu dalal seen xel. Waaye na kenn ku ci nekk xam ne war naa gën a yaxanalaat ndox mi. Na kenn ku ci nekk xam ne dafa war a tàbbal loxoom ci biir ndox bi, ndax kat boo ubbee sa robinet ndox may ball, na sa xel dem ci fa mu déparé ba mu yegsi, ca ka yor forage ba, ca yoon wi muy jaar, ci courant bi ba ni muy yegsi ci sa kër. Kon nañ moytu yàq gi tey dugal sunu loxo ci biir ndox mi, te xam na nag fii ak màggal kenn ku ci nekk na waaj root teg ay bagaanam ngir lan bu màggal jotee bu ndox manqué moom mu fàggu woon ko bu yàgg. Ndax kat xoddeeku balaa ngaa lakkale mbokk yi, te sunu diggante màggal daanaka 2 weer képp ci des.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.